Asalaamaaleykum mbokk yi, di fas yéene ànd ak yéen rek si li nga xamante ne moom mooy xibaar bitim réew yu ñu taataanee si RFI. Ñuy wax ne bu ñu demee dëkk bu mel ni Mali, gis nañu armée française Barkhane te nekk sa foofee di Mali dafa amal ab opération, daal nañuy faat benn civil sa foofee di Mali, ginnaaw ba nga xamante ne dafa amoon benn bis bu doon daw xël di jublu si ñoom, ñu yaakaaru leen ay terroriste ba dara jotoon dal seen kaw, daal leen tirer ay bal ba benn civil daal si faatu ak lu toll si ñaari doomu aadama yi nga xamante ne am nañ si ay gaañu gaañu yu méttee métti. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Tunisie, ñu wax ni gouvernement bu Tunisie daal nañ koy valider rek si vote bi nga xamante ni député yi doon nañ ko amal. Kon député yi daal nañuy wote rek ba valider li nga xamante ni moom mooy gouvernement bi nga xamante ni moom mooy gouvernement bu Hichem Mechichi sa foofee di Tunisie. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Guinée, ñu wax ni kii di Alpha Condé, ginnaaw ba nga xamante ni nekk na lu officiel jamono ji, nekk na candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñu war a amal sa Guinée si daanaka le 18 octobre bii ñu jëm. Gis nañ daanaka si jamono joojee ñi nga xamante ne ñoom ñooy jege ñaale Alpha Condé ñu ngi ànd ak mbégte bu baax a baax tey tàccu. Waaye itam ñu gis ni opposants yi ñoom jamono joojee ñu ngi ànd ak ndakar bu baax a baax te di wax ni kii di Alpha Condé rek daanaka dafa salfaañe li nga xamante ni moom mooy constitution dëkk boobee di Guinée, ndax amul woon droit nekkaat candidat ci élection yi di ñëw ngir am troisième mandat. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni Côte d'Ivoire, ñoo xam ni Côte d'Ivoire ci jamono ji nga xamante ni tension yi ñu ngi seetlu ni tension yi mi ngi yokk bu baax a baax sa Côte d'Ivoire ci daanaka élection yi ñuy jublu, bu doon ci diggante opposants yi ak ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ci pouvoir mi parti au pouvoir bi. Ñuy gis daanaka ci jamono jooju la ñu gis ku jiite njàng mi sa foofee di Côte d'Ivoire di Jean-Pierre Cotoua, moom moomee gi nga xam di ab nit bu influence dëkk boobee di Côte d'Ivoire. Ñu gis ko jamono ji muy daana addu si mbir mi rek di jotale ay kàddu, di woote ab dal ak i teggin ngir rek ñu mën a amal élection yi sa foofee di Côte d'Ivoire si jàmm ak salaam. Bi ñu fa jógee, ñuy wax si wàllum démocratie si dëkk Afrique de l'Ouest yi. Ñu wax ne sa Afrique de l'Ouest daanaka gis nañ jamono ji démocratie dafa mel ni lu fay nax saay, ndax bu ñu xoolee li xew sa Mali muy coup d'état boobu nga xam ne xew na fa. Waaye tamit bu ñu demee ba sa foofee di Côte d'Ivoire, gis ni daanaka problème troisième mandat yi fay posé wu, muy Alassane Ouattara bi nga xamante ne dafa bëgg a salfaañe constitution bi, bëgg a am ñetteelu mandat. Waaye tamit bu ñu demee Guinée tamit, gis Alpha Condé di def nu ñu mel. Gis nañ daanaka dafa mel ni rek démocratie dafa commencé nax saay rek si dëkk Afrique de l'Ouest yi. Bu ñu fa jógee, ñuy wax ni kii di Emmanuel Macron, ginnaaw gi nga xamante ni demoon na su foofee di Liban, daal dafay def 2 fan ngir dox tànkum nemmeeku. Gis nañ ñu ngi koy xaar ni su foofee di Irak, mu war fa amal ab visite bi nga xamante ni war na ko amal su foofee di Irak si responsable irakien yi, ngir rek daal di waxtaan lu jëm si wàllum sécurité yu dox si diggante ñaari dëkk yi di France ak Irak. Bu ñu fa jógee, ñuy wax si wàllum attentat boobu nga xamante ni moom moo jotoon xew si atum 2015, muy attentat bi nga xamante ni daanaka attentat terroriste te da jotoon am si foofee di France. Ñuy gis ni daanaka 14 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu accusé woon, tey jii la ñu ubbi dossier bi, daanaka procès bi tey lay tàmbali, ñu war leen juger rek ngir rek loolee nga xamante ni ñu ngi leen koy jiim. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni États-Unis, ñu wax ni ay manifestation daal nay am su foofee di Los Angeles, ginnaaw ba nga xamante ni policiers yi États-Unis daal nañuy faataat ab nit ku ñuul sa foofee. Ñu gis ni daanaka mu mel ni rek daanaka manifestation yi mi ngi commencé bëri bu baax a baax sa foofee di États-Unis, ngir rek daal di xeex li nga xamante ni moom mooy racisme bi nga xamante ni policiers yi dañ koy jël di ko jëmale si nit ñu ñuul. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk bu mel ni Biélorussie. Ñuy wax ni Biélorussie, premier ministre russe bi ñu ngi koy xaarandi sa foofee di Biélorussie, mu war faa teew ci jeudi bii di yem ak le 3 septembre. Ñu gis ni mu ngi fa war a teew nag si jamono ji nga xamante ni daanaka Biélorussie mu ngi nekk si ab coow bu métti métti, ginnaaw ba nga xamante ne population bi ñu ngi sàkku ci kii di Alexandre Loukachenko di président Biélorussie ngir mu tekk ndombal tànkam, ndax dañoo wax ni résultat élection yi tax mu toog si bopp réew bi nekk résultat yu wér. Daanaka dafa mel nag dañoo salfaañi élection yi ba kii di Alexandre Loukachenko mën a toogaat si bopp réew bi. Loolu tax daanaka manifestation yi daal di mel ni tulleeg màlle sa dëkk boobee di Biélorussie. Si jamono joojee nag le premier Russie war a dem su boobee di Biélorussie ngir rek daal di dox ab tànku jàmm sa dëkk boobee. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk mel ni Japon. Ñu wax ni Japon jamono ji, ginnaaw ba nga xamante ni seen premier ministre bii di Shinzo Abe daal nay tekk normal tànkam, wax ne rek daanaka mënatul nekk sa bopp gouvernement bi, ndax daanaka wér-gu-yaramam moo ko mayetul. Gis nañ daanaka député yi war nañu amal ab vote le 14 septembre bi ñu dem ngir rek daal di utaat li nga xamante ni moom mooy premier ministre dëkk boobee di Japon. Bu ñu fa jógee, ñuy wax ni si lu jëm si wàllum Charlie Hebdo, ñoo xam ne Charlie Hebdo daal dinañuy publier waat ab caricature bi nga xamante ni amaloon nañ ko si yonante bi, daal dinañ koy publier waat. Ñuy gis ni caricature boobu ñu jotoon publier daanaka moom moo andi woon attentat boobu nga xamante ni moo xewoon sa daanaka France ci atum 2015. Ba daanaka tey jii la ñu war a amal procès bi, tey jii la ñu war a ubbi dossier yi ñi nga xamante ñoom la ñuy jiiñ attentat boobee. Waaye ñuy gis ni laata ñuy ubbi dossier bi rek, gis nañ waa Charlie Hebdo daal nañuy Publier ab caricature ci kii nga xamante ni moom mooy yonent bi. Daanaka loolu moo nekk ci xibaar lu gën a fës lu nga xamante ni jàll na tey ci xibaaru RFI. Seen mbokk Abdoulaye Cissé doon ci ànd ak yéen. Bu dee xibaar yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum baril pétrole bi, wax nañu baril pétrole bi bu dee ñu ngi koy natt ci dollar, mi ngi tolloog ci 45,62 dollars. Bu dee baril bi ñu ngi koy natt ci euro, mi ngi tolloog ci 38,21 euro. Fii la ñuy ndar keppee xibaaru bitim réew yi. Seen mbokk Abdoulaye Cissé moo ci doon ànd ak yéen.